Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, jot nañu ndigal lu bàyyi ko ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi toog a jotaayu Xadimu Rasul, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñëw ci kër Serigne Abdou Dia, Serigne Mame Balla Mbacké mi nga xam ne mooy jawriñu Serigne Abdou Dia di kilifa kër gi, ngir ndigal li moo di waajal bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Serigne Mbacké soxna moom maam Abdou Khadir moom maam Balla Aïssa, di ko ci ñaanal, di ko santal sëriñam ba, di ci jokk ak bokk. Muy bis bu am solo, bis boo xam ne at mu jot ñu waajal ko. Ren jii nag ñu jàpp ko gaawu 22 ci weeru juin fii ci kër Serigne Abdou Dia Doyoly. Loolu nag moo tax bokk yi tànn délégation boo xam ne ñoo ñu xamal waajtaayu màggal gi ak programme bi. Danañu jox kàddu gi Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Mame Balla mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Bu noppee ñu jox Serigne Cheikh Mbacké Omar moo wax ci turu kër gi. Bu noppee dinañ jox kàddu gi Serigne Cheikh Mbacké Mahmoudan Gelongal moo wax ci turu Mbacké Kajoor. Xam ngeen ne bis bi daaw jéeg daaw rek sëñ Ibra Mbacké lañ ko tudde woon moom sëñ Mbacké Kajoor. Loola mooy firndeel jokku bokk gi may wax ci bis bi. Bu noppee dinañ jox kàddu gi Serigne Mourtala Bousso mi nga xam ne mooy wax ci turu waa kër Maam Mor Diarra mi ñu séddee bis bi ren, nga xam ne mooy mbokkam. Bu noppee ñu jox kàddu gi Serigne Abdou Khadir Mbay Longoor mu wax ci turu ndaw ñi. Bu noppee nag Serigne Fadilou Mbacké Touba mooy wax ci turu sëti Serigne Mbacké soxna yi. Kon nun ñëpp nu ànd déglu Serigne Mahmoudan Mbacké moom Serigne Mame Balla mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci àdduna, fu ñu fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ndax bu ngeen gisee jataay bi xam ne lañ daan woote ci waxtu wi egsi na, muy bisub sunu jàmbaar ja, suñu kilifa ga di Serigne Mbacke Soxna, ci kilifteefu Serigne Mame Balla Mbacke xalifa Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly, di jaw yi ñu mbooleem njabootu Serigne Mbacke Soxna gépp, ci njiital Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xamante ni moo fi teewal mbooleem njabootu Serigne Mbacke Soxna ci jataay bi. Ñuy fàttali bis bi nga xamante ni ci la ñu baaxoo fàttaliku suñu jàmbaar ji di Serigne Mbacke Soxna, ñu jàpp ko gaaw le 22 juin incha allahu rabbi, fii ñu ko daan defee ci jumaa ji. Ñu koy fàttaliku nag ci alxuraan, ndax ci la doon dundal dundam gépp, ci la ko def, ak jàng xasida ak istixfaar ak salaatu ala nabi ak lépp lu waay man ci lu baax. Ku ko mën a teewee nag moo ñu gënal, ku ko mënut it foo mën a nekk ci àdduna nga defal ko ñaan, alxuraan, xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, lu waay mën a am nga yéene ko yool ba ak mbooleem njabootam gam nekkal foofee ca barsaq Muhammadiya. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñëpp. Buñ ci limee njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Mourtada, tàmbalee ci soxna Fatija ba ci mi nga xamante ni daanaka lu ci bari ci ëttam la ko nekkoon, tàmbalee ci ba ci njabootuk soxna Maymunatu Suxra, bàyyiwuñu kenn, seex yeeg sëriñ seeg bàyyiwuñ kenn ci yoonu murid, ñëpp ñu ngi leen ci woo, di leen ci tàllal loxo, di leen ci woo, di leen ci bàyyi xel incha allahu rabbi buñ àggee ci kaaw le 22, ginnaaw buñ tabaskee ba am 4 fan incha allahu rabbi, fii ñu ko daan baaxoo di amale. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu suñ kilifa gi sëñ Baara ñi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Alaaji Mbàkke sëñ Ibra Dia. Ndigal li jóge ci Cheikh Mahamadul Muntaxa ayyadahu llah wa nasara wa taala baqaahu. Di nuyu ñëpp, di leen yëgal li nu bokk muy bisub sëriñ Mbàkke Soxna ibnu maam Abdul Xaadir ibnu maam Balla Aïssa. Ci yëgle gi wala fàttali gi ñu ngi ci jiital sëñ maam Balla Mbàkke xalifa sëñ Mbàkke Ibra mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, ndax ñaari kër yi du ñaar, ñaar yi mën nañ la benn la, muy kër sëñ Mbàkke Soxna ak kër sëñ Mbàkke Ibra. Naka jekk niñ ko daan ànd rek noonu lañ ko fas yéene waatee ànd. Kon ñu ngi woo mbokk yooyu ak mbokk yi des yëpp rek, fépp fu am murid nekk rek yaakaar sëñ Tuubaa, ñu ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne murid yëpp ko bokk. Di ko yëgal sëriñ Cheikh Ismaïla Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Morom Soxna Jaara, te sëriñ Mourtala Bousso teewal ko fi ak sëriñ Jili Lappe. Ci seen teewaay ci la sëriñ Mourtala di jële kàddu Ndax bis bi ren waa njabootuk sëñ Mbàkke Soxna gi dañ ko njukkalee, delloo ko njukkal ngir feddali ak mbokk ak kóllëre ak ànd bu rafet bu sëriñ Mbàkke Soxna àndoon ak sëriñ Mor Soxna Jaara. Ba tax bis bi ñu tuddee ko ren sëriñ Mor moom Soxna Jaara. Kon daal ñu ngi ci woo ñëpp, mu war a nekk le 22 juin incha allah, ginnaaw Tabaski, samedi ja ca njëkk. Ñu ko yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp, di ci sant ñëpp, di ñaan Yàlla lépp lu ci aw yiw rek Yàlla na ko borom bi jottali borom bis bi, te Yàlla laawaale ñu ci ba defal ñu ci ay ngëneel ki ngërëm yi suñ borom ak ngërëmul Sëñ Tuubaa lépp, ñu fawaat lépp nag joxaat ko sëriñ bi àddiya. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare bu baax, di ziyaare sunu kilifa gi sëñ Baara nekk fii ci jataay bi, di ko jox nuyoo bi mu jox ñu ko sëriñ Mame Balla Mbacke moom sëriñ Abdou Dia, di ko nuyu bu baax, di leen jox itam nuyoo bi mu jox ñu ko sëñ Baara, di nuyu mboolem waa jataay bi nekk fii, di jël sunu nuyoo nag bu ñu yónni muy sunu kilifa sëñ Mame Balla Mbacke, muy sëñ Omar Mbacke Gelongal, muy sëñ Mbacke Kajoor. Yàlla def na tey jii itam mooy xalifab sëñ Mbacke Kajoor, di xalifa sëñ Omar Mbacke Gelongal. Mu yebal ñu fi, xam ne kër gi ak këram googu genn la. Di nuyu waa kër sëñ Mor Jaara Mbacke, Maam Mor Jaara borom sàmm, ak mboolem ñi Maam Mor Jaara bokkal. Ndax fi may njëkk ñëw rek moo ci ñetti kër yi ñooy Mbacke Xewar. Mbacke Xewar fi dañoo yaakaar ne waa kër sëñ Maam Mor Jaara rek la, déedéet. Mbacke Xewar waa kër maam Abdou Khadir mii di taaw Maam Balla Aïcha, teg ca sëñ Mor Anta Sali mi tax ñu naan Mbacke Xewar, tegaat ci sëñ Mbacke Kajoor mi nga xam ne mooy rakam. Ñetti ñii ñoo bokk benn baay. Sëñ Mame Balla Aïcha bi mu ñëwee bay xoolaat pinc yi nga xamante ne nii moom la fi baayam bàyyi woon, pinc yooyu bi ñëwee fii ci Mbacke Bawol, da nga xam ne suñ Moor Maam Mor Anta Sali fii la nekkoon, léppam nekkoon fi ba ku baax ki nga xam ne mooy ku tedd ki di suñu yaakaar ñu ñëpp ci Cheikhul Khadim juddoo Mbacke Bawol. Suñ Mor Jaara, suñ Maam Mor Jaara ba tey noonu. Foofa itam bërëb ba moo waral ñu tudd googu rek muy garab ga. Waaye da ngay xam ne kon buñ ne Mbacke Xewar rek, ñetti Mbacke Mbacke yi la, muy waa kër maam Abdou Khadir, waa kër Maam Mor Anta Sali, waa kër suñ Mbacke Kajoor, ñoo moom bërëb bopp. Kon tey jii bu Yàlla defee itam ñu am bërëb bu ñuy taxawal tey jii, bis bu ñuy taxawal tuddee ko Maam Mor Jaara, ba tey itam delloo wattu cam ndaala rek la, ndax lépp lu jaadu la. Te nii rek la nag, mbokku amul lu dul mbokkam. Loo xewle woo say mbokk, looy def itam jiital ci say mbokk, te loolu rek moo am solo. Moo tax ñoom itam lii ñu def dañ leen ci njukkal bu baax. Suñ Maam Balla Mbakke mu suñu Omar Mbakke Gelongal mu suñ Mbakke Kajoor, nekk xalifa suñ Mbakke Kajoor nag moo ñu fi yabal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di yëkkati suñu kaddu ci kaddu sëriñ Jili Lappe mi nga xam ne moo yor kaddu njabootu maam borom Cham. Kaddu googu tam mooy kaddu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne tey mooy xalifa maam borom Cham. Muy nuyu bokki jullit yëpp, di ziyaare bokki taalibe yëpp. Nuyoo bi ak ziyaar bi mi ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafisullah wa raha. Di nuyu tam sëriñ maam Balla Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Mbacké Soxna. Nuyoob sëriñ maam Balla boobu yi ñu ngi koy teg ci loxob sëriñ Baara Mbacké mi nga xam ne moo ko teewal ci jataay bi. Di ba andi ay kaddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Cheikh Mbacké, muy kaddu yi cant yoo xam ne mooy kaddu cant mboolem njabootu maam borom Cham gépp ci bis bii nga xamante ne bii moom la njabootu sëriñ Mbacké Soxna jël jagle ko maam borom Cham. Muy bis boo xamante ne bii bis bu ñuy jokkee ak bokk la, bis bu ñuy feddalee wëllëre wi taxoon diggante maam borom Cham ak sëriñ Mbacké Soxna la. Ndax ku xam Maam Mor Jaara borom Cham xam nga diggam ak sëriñ Mbacké Soxna, ñoom seenu bokk bu leen Yàlla boole woon xamoon nañ ko lool te jàppoon ko lool te doon ko doxal, doon ko rafetal.
Bi ñu nekkee ci àdduna ñoom la suñ borom boole ñu ànd te di ko rafetal. Bi ñu fi jógee ñoom la suñ borom boole ñu bokk fu ñu wéttale ko ci àjjana ci ndigalul Seexul Xadiim. Kon ànd boo bii ànd bu yàgg la, ànd bu rafet la, ànd boobu nag la sëriñ Maam Balla Mbàkke ñu jël tey di ko feddaliwaat mook mboolem njabootu sëriñ Mbàkke Soxna. Sëriñ Cheikh Mbàkke nee na mi ngi ciy am mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di woo mboolem ku mu bokkal Maam Mor Jaara borom Cham, di tàmbalee ci kër sëriñ Mor Soxna ba ci kër sëriñ Abdul Xafoor, di tàmbalee ci kër soxna Faati Kanni ba ci kër soxna Faati Astu Ngom. Képp koo xam ne bokk na yow Maam Mor Jaara, mi ngi lay xamal ne bés bii nga xamal ne moom la njabootu sëriñ Mbàkke Soxna di woote, bis la boo xamante ne bii bisu Maam Mor Jaara la, bisu njabootu Maam Borom Sam yépp la. Mi ngi digal képp koo xam ne sañ na laa digal te bokk yow Maam Mor Jaara, moo xam ngay rakk wala ngay jarbaat wala ngay ab taalibe bu aju ci kër ga, na xam ne bis bii bu mu ko wuutale ak bis bi ñu defal Maam Borom Sam, bis la boo xamante ne bii bis bu ko yitteel la, bis bu mu yëg la, bis bu muy woo képp ku mu bokkal Maam Mor Jaara la. Bis bi nag mi ngi doon gaaw le 22 juin, muy bu ñu tabaskee ba gaaw ba ci njëkk incha allahu, ñu koy amalee fii ci Touba Mosquée ci buntu kër Serigne Abdou Diaddu Yooli. Muy wax ne képp koo xam ne mbégteem sa mbégte la wala ak bëggam sa bëgg la, mi ngi lay jox ndigal ci bis boobu tey ñaan nga bokk ànd kook moom ba ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi sant mboolem ñi mu bokkal Serigne Mbacke Soxna ñëpp ci xalaat bu am solo bii, xalaat bu rafet bii nga xam ne def ngeen ko, muy xalaat la boo xamante ne bii lu yàgg la loo xamante ne moom ngeen feddaliwaat. Waaye mi ngi ziare bu baax a baax itam Serigne Mame Balla Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Mbacke ak Ibra, te ñu bokk jataay bi ni Serigne Cheikh Mbacke wax lépp ñun bokk nañ ko dégg. Noonu rek la leen yàlla boole ak bokk, te noonu lañ àndee woon. Lu waaye gàtt gàtt nopp digg nga dégg nga diggante Mame Mor Diarra ak Serigne Mbacke Soxna, waaye lu waaye gàtt gàtt nopp itam dégg nga diggante Serigne Mbacke Ibra ak Serigne Mame Mor Diarra. Kon nag bis boobu bisu njabootu Mame Mor Diarra la, bisu njabootu Serigne Mbacke Soxna la, bisu njabootu Serigne Mbacke Ibra la. Kon képp kuy wax asadu an la ilaha illallah wala képp koo xam da ngaa yaakaar Seexul Xadim ak foo mën a nekk, ñu ngi lay woo ci bis boobu te di la séntu. Tey ñaan ñu dugg ci bismillah rahmaan rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, am ci ngërëmul Serigne Touba, am ci ngërëmul Mame Mor Diarra, am ci ngërëmul Serigne Mbacke Soxna ak Serigne Mbacke Ibra. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana muhammadin zawi ridwan wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñu ngi dellu di am mbégte ci jataay bu màgg bu tedd bii nga xam ne baaxoo nañ ko di ko def ci at mu jot bu ñu tolloo ci waxtu wi, muy bis bi nga xam ne ci la ñu fàttaliku sunu maam ju baax ju suñu wayjur wa di Sëriñ Mbàkke Soxna ibnu Maam Abdul Xaadir ibnu Maam Balla Aïssa. Ñi woote nag ci turi sëti mboolem sëti Sëriñ Mbàkke Soxna yi yu góor yi ak jigéen yi nga xam ne dañoo ci sëtu ci góor wala ñu sëtu ci jigéen ak fu ñu mën a nekk. Ñu ngi leen di sonn ci bis bi nga xam ne moom muy suñu bis, muy bisub Sëriñ Mbàkke Soxna bi nga xam ne moom la ñu amal 4 fan ci weeru Tabaski, te di ko amale fii ci Touba Mosquée, fii ci kër Sëriñ Alaaji Mbàkke moom Sëriñ Ibra Ja, di ko fi defee ci at mu nekk. Ñi ngi soññi nag ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci lépp loo xam ne daana tax bis bi jakk, ñu xam nañ ca daan doxee, dara soppiku ci, dañ ciy dolli waaye dara du ci dolli, dara du ci wàññiku. Ngi xam ne tam am na waxtaan yu ñu daan defal at mu ñu ci daan def at mu jot di ko waajale màggal gi. Ren nag am na boo xam ne danañ ko def. Ren nag am na ci boo xam ne danañ ko amal njaboot gi, di ko amal dara jaale ko njaboot ak soxna Ummi Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Soxna, di ko amale fii ci kër Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke, muy Sëriñ Abdou Ummi Mbàkke moom soxna Ummi moom Sëriñ Mbàkke Soxna. Fa lañ koy amale, muy nga xam ne ñu ngi amee nag ci nag la 31 ajjuma incha allah bu 17h jotee fa lañ koy amale. Ñu ci woo mbooleem mbokk yi nga xam ne moom la ñu bokkal Sëriñ Mbàkke Soxna, muy góor ak jigéen, rawatina suñu mbokk yi nga xam ne lépp lu ñuy def danañ ko ànd ak ñoom, muy njabootuk Sëriñ Mbàkke Ibra, muy Sëriñ Mbàkke Kajoor, ak njabootuk Sëriñ Mamoor Mbàkke borom Saam. Sëriñ Mbàkke Soxna nag ñëpp la jaxasoo, ñëpp doon ay bokkam, waaye ginnaaw bu mu joxee boppam Sëriñ Touba nag, ñaar ñoom dañoo gën a ràññ ci ab jaxasoom, ndax Sëriñ Mbàkke Kajoor moom la koy joxoon, moo ko yar. Sëriñ Mamoor Jaara bi mu fi jógee moom la defoon kilifaam, mu def kon wettalam nekk lépp. Ba ñuy dund ñoo bokk nekk fa, bi ñu fi nga xam ne moom la fi bàyyi ko tam ñoo bokk dëkkale ak seen borom. Ko ñooy bokk yooyu ñu ngi ci soñ di ci woo mbooleem ko ñu bokkal Maam Maharam ak mbooleem ko yàkkal Sëriñ Touba ak buntu kër yi seex yëpp, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen. Buñ ca àggee nag, Sëriñ Mbàkke Abdourahmane mooy def waxtaan wa. Ñu ngi ci woo mbooleem njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna, góor ak jigéen, di ñaan képp ko fa teew suñu borom def ci faj sa aajo. Buñ defee taabal ronde boobu nga xam ne ci lañ ko amee le 31 di ajjuma, buñ ca jógee nag ci la ñu waajal màggal gi.
Fas ci yéene def ay jéego yoo xam ne moo ko jëmale kanam. Te xam na ne bis bi nag ren niñ ko baaxoo daan ko defee, delloo nañ ko ci magam ju baax ja, doonoon kilifaam, doonoon wéttalam, muy lépp di sëriñ Maam Mor Jaara Mbàkke borom saam. Ñu ngi xam ne ñoom ñu kër googa mooy kër gii, ñaari kër yooyu dara wutalewu leen. Ka yilif kër Maam Mor Jaara moo yilif kër gii. Noonu la ñaari kër yi demee, sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Mbàkke Soxna ak sëñ Maam Mor Jaara borom saam nekk jekk seen mbir bi lenn mbir rek la woon. Feeñ na ci seen njaboot, feeñ na ci seen jaxasoo, seen relation yu relation yaatoo yaatoo la. Moo tax ren jii nag ñu tànn bis boobu jagale ko borom saam. Buñ ca àggee danañ ci yaatal waxtaan yoo xam ne ku ko dégg da nga xam ne lii bis bi lu jàll, lu yell la, lu jaadu la. Di ñaan képp koo xam ne sonn nga ci wala nga dox ci ak noo ca mën a doxee, ñu ñaan suñu borom defal la njëggal àdduna ak àlaxira te Sëriñ Tuubaa nangu sa mbir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, jël salaam di nuyu mbokk yëpp ci turu mboolem xam ne Sëriñ Mbàkke Soxna yëpp, di ko def nag ci kilifteef Sëriñ Maam Balla mi nga xam ne moom laa teg na ci bopp njaboot gi, muy suñu waajur, rakkam ji teel ko Sëriñ Baara ak doom yu baax yi ak mboolem mbokk yi xam ñu la àndal liggéey bi yëpp. Suñ daan jël na kàddu gi léegi fàttali li nga xam ne moom Sëriñ Maam Balla gën a bëgg ci bés bi, te mooy alxuraan ji ak xasida yi, ndax kenn ko xam ne lu mu doon dund Sëriñ Mbàkke Soxna. Kon Sëriñ Maam Balla nee na mi ngi ko fàttali bokk yëpp daal ci taxawaay yooyu ñu jiite ci alxuraan xasida, di sant mbokk yëpp tam ci seen taxawaay jiitu yëpp ci ndoon lu rafet, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal ci Cheikhul Khadim, ca yëpp yitte yoo xam ne yitte waa kër gi la, lu ci ne day taxaw taxawaay boobu ci ayib, comme ni ko ñaan si borom mi gudd fan ak wér. Di sant nag ak a ñaanal waajuram tamit Sëñ Maam Balla mi nga xam ne moo fi teew jataay Sëñ Mbàkke Ibra di Sëñ Mbàkke Kajoor, nga xam ne kenn ku ne xam na ne Sëñ Mbàkke Ibra moom yaakaar naa miines na ko. Bis bi tam ñoom suñu fi teewee rek daanaka mën nañu woote, mën na seen kër woote ko sax ñoom ci, waaye tam dana doy sëkk. Waaye seen mu baax tax na ba lépp loo xam yëg nañ mu yitte kër gi dañ ko ñëw ànd ko ñun. Kon dañuy sant bu baax. Dafay mel ne kon la maam doon doon rek lañ nekk ba léegi. Naka noonu tam mag mbokkam bu baax ma tam di Sëñ Seex Mbàkke Ismaayil di rakkam, nga xam tam ñoo bokk askan wi, mu nekkal ko fee ca Mbàkke Xewar, nga xam ne diggante moom itam suñu maam Mor Borom Saam ak Sëñ Mbàkke Soxna ku ne xam na ko, ndax firnde ji mënut a wees lu may dund ko rafet koo xam ne doon ko seen diggante ba bi ñu wàccee Seex Xaadim joxe ndigal ne ñoom ñaar fi ko ñu ànd ca ñaar yoo xam ne dund ñoo àndoon, kon faatu leen taxale man suñu borom waxee léegi. Kon Yàlla Yàlla yokk seen leer fañ nekk ak Seex Xaadim. Kon ñoom itam seen bis ñu dolli ci leen tudde leen ko. Xam nañ sax ne loolu dañ ko day lu xew nii rek, waaye xam ne bis bi moom seen bisa ca yaakaar naa tam duñ def lépp lu daan def, te Yàlla xam tam ne lépp lu ci def tam mu doy nu, ndax xam ne ñoo ñoom ñu bokk bis bi ci ñoom it xam nañu ko ni ci doxee tam wax dëgg ëpp na sax xel. Kon ñu ngi sant bu baax itam ci taxawaay yooyu, di ko teg loxo si Mourad Bousso ñu suñu jël lappe ak mboolem Mbàkke gépp rek, di woo mbooleem képp koo xam ne yaa ngi bokk ñu askan wi rek, ak képp xam tam ñoo bokk dëkkandoo yi, wala koo xam ne ñu bokk pas-pas bi nga xam ne Seex Xaadim moo ñu boole, ak bépp jullit boo xam ne tam ñoo bokk lislaam ji. Kon nag bàyyiwuñ kenn ci woote bi, di woo itam képp xam ne sax yaa ngi dëkk Sénégal ci bokk sax ci diine ji ak foo mën a bokk rek. Kon ñu ngi lay woo di wax bis bi bis la bu ñu ñor, ndax Sëñ Mbàkke Soxna kenn la ci jàmbaar lislaam yi nga xam ne daan liggéey lislaam ba noppi daan ko def ci keppaar Seexul Xaadim. Kon nag bàyyiwuñu kenn, di ko yëg président de la République Monsieur Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ministre de l'Intérieur ak mboolem autorité yi ñoo nekk ci région bi ak département bi. Waaye itam nag di ci beral ab woote Sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam tam mooy maire Touba, doon tam koo xam tam bis bi lu ko yàgg a ñor la, sa wax seet mu def ay taxawaay yu rafet. Kon tam ñu ngi koy sant ci li jiitu, di ko ñaanal suñu borom dolli ko ndimbal, di ko fàttali ko bis bi ñu dëgg tam, di ñaan tam ñaan mu defar ko ci tam ci taxawaay. Di sant itam bu baax itam Sëñ Fallou Mbacké Mané mi nga xam ne kenn ku ne xam na ne mbokkum bëgg lu baax rek, waaye itam yitte ak ñor ko ba taxawaay yu am solo mu ko def ci njaboot gi, rawatina daara alxuraan ji nga xam ne ñoo ngi koy amal, ñu am na ci kër gi amal nañ ko di ci jàng alxuraan, mbooloo ba di fa mokkale. Sëñ Fallou Mbacké Mané di fa taxaw taxawaay am solo. Kon moom itam bis bi ñu ngi koy fàttali, bis bi tam da ci sonn loolu tam boole ci. Ak sëñ Modou Mbacké Tuulu mi nga xam ne tam ëtt bi ñu toog di ëtt baayam sëñ Abdou Salaam Mbacké, nga xam ne kenn ku ne xam ne ay taxawaay yu baaxu taxaw, waaye sëñ Modou Mbacké tam taxawaay tam da koo wéyal, mu taxawaay yoo xam ne dara manqué wu ca. Kon moom itam ñu ngi koy fàttali. Waaye itam di ko yëgal suñu bokki bopp yi nga xam ne ñoom ñoo bokk askan wi, waaye ñi def politique itam, muy ku mel sëñ Modou Mbacké, sëñ Bara Doli ak rakkam sëñ Cheikh Mbacké, Bara Dolly ak rakkam tamit sëñ Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly honorable député moom itam nga xam ne ci kër gi lañ bokk, ñoom itam bis seen bis la, waaye itam ginnaaw dañu woo seen mbokk yëpp, kon ñu ngi leen waal ñu itam di xam ne ñoo leen war dal. Kon daal ñu ngi woo képp ko ci gouvernement bi ak képp xam ne nekk yaa ngi nekk ci pouvoir bi ak comme yaa ngi nekk ci opposition bi, kon bàyyiwuñu kenn. Suñ tuddee ba pouvoir bi nag mu ñoo ñàkk tudd honorable sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moom itam doom la ci kër gi. Kon nag nañ xam ne bàyyiwuñu kenn, waaye dama def si Mourtala Bousso sëñ Gallo Ba mi nga xam ne mooy meeru Mbacké, xam naa nuy yéen ba teg sa loxo rek kon ren incha allah moo xam kon diggante sëñ Mamour Diarra ak sëñ Mbacké Soxna comme ni demee woon ak cër bi mu fa am itam, kon loolu moom teg nañ ko sa loxo kon incha allahu rabbi. Di kon daal bàyyiwuñu kenn ci woote bi. Bis bi dafa nekk le 22 juin, bokk itam nañ ko waaxoo defee nga xam ne buñ nee suba la mu ne 21 juin kon ci àjjuma ji ci ngoon gi dañoo baaxoo def ñu baaxoo def ci mooy dem ziar yi barab ba, dem ca fa nga xam ne fa la sëñ Mbàkke Soxna nekk ca magam ju baax ja mu wuuf ko fa di sëñ Maama Borom Saam mu nekk ci biir barab ba, boo dee ànd dem ziar yi foofa. Bu jugee dem ci sëñ Abdou Khadir Maam Abdou Khadir ma xam itam maa ngi fa moom itam ñu jaar fa ziar ko moom itam doog a wëññi si ko waat. Kon nag ñu ngi ko yëbboo di ko fàttali di soññ ci mboolem góor ak jigéen ñi ñi bokk àndoo waajal bis bi comme ni ñu ko baaxoo waajale. Fii fa ma ne daal ñu ngi lay woo, moo xam yaa ngi ci biir yaa ngi bitim réew ci bokk ci askan wi, ñu xam tam lépp loo xam tam warteef la boo xam ne war nañu ñu bokk ko waajal, kenn bañ a xaar kenn ku la soññ. Di sant bu baax suñ kilifa yu baax yi nga xam ne ñoonu jox seen kàddu ñu di leen liggéeyal, maa ngi ko bokk yu baax yi ñoom sëñ Abdou Khadre may longoor ak ñoom suñu Suma Karim ak mboolem mbokk yi yëpp rek. Suñ kilifa baax yi xam ne ñoo tam saa bu ñu wootee ñu ànd gunge ñu ci taxawaayu am solo li ñu doon dooni mag, ndax fi ne damay wax ñoom jële bay naa leen yéen magi dëkk bi, waaye ñoom Cheikh Omar fi ñooy magi dëkk bi, ndax fi ne yaakaar naa ko xam ñeent fukki at doon toogu ne te fi ne ñu koy jël gàtt gàtt dana am 50 jëm kaw fi ne ñooñu ku ci yaakaar naa bu ñu xoolee suñu maam yi ku ñu mës a dund lépp loolu yaakaar naa bëriwu ci woon. Kon nag waaye ñu mosuñu bañ nangoo wét ci lenn. Kon ñu ngi leen sant baax di leen ñaanal, di ñaan tam yàlla mi nga xam ne tam liggéey bi sëñ la si daje moo ko taxawee, suñu borom def ci tawfeex, defal ko tawfeex, dolli ko wér ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni, ndax ku ci am yéen la. Kon moo duñ ñàkk dem, duñ mën a ñàkk tam ñu sant ko bu baax itam. Moo tax itam sëñ Cheikh doon wax léegi ci turam leeral lépp itam. Kon daal ñu ngi yëkkati daal foofu kàddu gi di ñaan àgg ci ak jàmm, suñu borom defal ñu tawfeex ba lépp loo xam ne nit képp ko am te ànd koo ñun la mu ci yéene bëgg ko ci Yàlla ko suñu borom defal ci barkeb borom Tuubaa.
Kon mbokk yi dégg ngeen délégation bi mbokk yi tànnoon, kàddu yi fi jib yëpp genn kàddu gu ci nekk wane na tolluwaayu bés bi, wane na tolluwaayu ñi ko seq. Yàlla nañ ci yàlla yóbbu. Sëñ Mbàkke soxnaam maam Abdou Khadir jàmbaari lislaam la, yàgg naa dër. Bésam la ñuy waajal ci cant ak ñaan ak jokk ak bokk suuxat ci liimaan. Mbokkam mu baax ma Mor Soxna Jaara moom lañ ko séddee ren dundul na daara. Noo ngi séentu ñëpp di ñaan ko fa teew yàlla faj sa aajo le 22 juin fii ci kër sëñ Abdou Dia. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.